Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaante ak mbégte bu baax a baax, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp nag. Tey ma fas yéene dalaat beneen kilifa di kàngam. Naam, kenn du ko présenté ti xanaa gëj ci site bi la, waaye lépp ci yëngatu loo xamante ni pour loo xam ne saa su nekk dina ko baaxee li di jaamu Yàlla yi nga xam ne saa su nekk sopp nañ ko ci mbiram ñaan ak lii di paj. Ki may dalal tey nag moo di Serigne Mamoune Thiam. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Waaye laata may ñëw sama biir programme, Serigne Mamoune, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di am contentement lool ci teew bi ngeen teew fii sama kër pour ñu mën a waxtaan ci lenn li nga xamante ni jëm na ci suñu wàllu liggéey, donte jot sax amul, waaye ñu bëgg a am waxtaan ak mboolem ñu ñuy seetaan, tax ñu bëgg a ànd ak yéen ci waxtaan bi, ci question yi ngeen ñuy laaj, ñu mën cee tontu ci li nga xamante ni dina ku ko dégg rek di nga xam ne njëriñ dana ci feeñ bu neexee Yàlla. Ma bëgg nag képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bi nga déglu bu baax émission bi, ndax xam-xam dina ci feeñ.
Tarkal la. Jërëjëf Serigne Mamoune Niass, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Serigne Mamoune Thiam di moins, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw sa nuyoo yu set yooyu te ànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan bu baax. Ak tey nag, ni ma ko waxee saa su nekk, fas yéene nañoo waxtaan ci xam-xam, dinañ ci yaatal bu baax a baax. Ak ñaan bi nga xam ne dama ciy dellusi, yaa ngi koy def, waaye dinaa dellusiwaat ci paj bi nga xam ne yaa ngi koy def. Actualité di xew-xewu jamono duñ ko fàtte. Li di ay di njàmbat nag jamono ji ñu toll mu di CAN bi, di Coupe d'Afrique bi nga xam ne jamono ji ñu toll suñu gaynde yi ñu nga fële Cameroun. Xel yi lépp nag nuñ mën a def ba ndam ñëw ci biir réew mi lay doon. Mais laata may ñëw foofu, tey fi ma namoon tey ñu tàmbalee fa bokk na ci mbiram seet. Damaa bëgg ñu dellusiwaat ci ñi ngay seete ak ci lan ngay seete.
Waa, laaj nga question bu am solo, yàgg naa cee tontu ci émission yi ma mës a def yëpp. Seet dafa am solo ci dundu nit ki. Damay wax ma ne nit ki warta dundu fekk xamut lu nga xamante ni moom mooy dundam, yan sarax la ci war a def ak lan mooy yokk xewalam, lan mooy ubbi wërsëgam. Loolu nag ci buntu seet rek nga ko mën a amee. Seet nag bari na façon, waaye man damay wax ne li nga xam ne noonu lay seetee listixaar la wala ram. Te yaakaar naa képp ku ma xam, xam nga Sëriñ Mamoun ci wàllu seet. Seet nag, képp koo xam ne Yàlla dogal na ñu jëflante ci ba ma wax la li nga xamante ni moom mooy sa mbir, yow sa wàll bopp di nga xam ndax ku ko mën la wala ku koo xam ne da koy jéem, ndax liggéey bi yàgg naa ci lool ba nga xamante ni seet moom, képp kuñ ci jëflanteel moom, Yàlla dogal na diñ ci am yokkute te diñ ci am satisfaction.
Tarkalla.
Te seet yi ñuy seetee yëpp la, yëpp a dagan. Duñu seetee petaaw, duñu seetee yenn mbir yu bari. Képp ku ñu soxla ci wàllu woowu itam, boo ñu woowee dinañ jëflante ci wàllu seet.
Tarkalla. Acca, am na solo. Jërëjëf Serigne Mamoune Thiam, am na solo ci ponk boobu nga xam ne ci lañ tàmbalee ak yaatal yi nga xam ne leeral yi def nga ko ci ñi nga xam ne bëgg nañu seet bu wër rek. Mu ngi noonu ni ma ko saa su nekk, numéro yi ñu ngi noonu di daw ci suuf barre d'écran bi affiché. Acca, dama ñëw ci beneen ponk boo xamante ni saa su nekk li ci ëpp da ngeen koy génneel nit ki, wala nit ki ci boppam sax mën naa toog ba mu sentir ko boppam, mu génneel ko boppam. Njëriñu sarax laa bëgg nga ñëw ci ak secret yi ne ci biir.
Waaw, xam nga tey nit ki mënoo ko seetal te waxoo ko saraxam. Sarax nag dinay fànq ci dundu doomu aadama ci lu bari. Tey nit ki mën nga ko seetal, gis ci moom ay sarax, soit dafa nar a dugg ci ay jafe-jafe, wala mu ngi ci ay jafe-jafe, bëgg ku ko dimbale, ku ko utal solution. Boo ko seetee nag, fa bu dee ku xam nga, ku mën nga, di nga ko wax sarax yoo xamante ni boo ko ñaanalee lu ndaw rek da ngay gis gàllankoor bi day tegg. Su fekkente ne koo xamante ni dafa nekk ci ay xat-xat, ay xat-xat yu métti, kooku dafay laaj nga xool ko xool bu wér, xam lan mooy teggi xat-xat boobu, moo xam ci mbiru yoon, moo xam ci mbiru gàllankoor yi nga xam ne dafay ñëwee nu nekk. Loolu nag su fekkente ne Yàlla dogal na ñu xool ko, xam yan sarax nga ci war a def, Danañ la digal sarax yi nga ci war a def, te boo ko defee gàllankoor bi mën naa teggeeku. Waaye nag sarax dafa am solo ci nit ku mu mënti doon. Xëy rek sans sëriñ wax la nga saraxi, xëy rek di génnee sarax dafa baax.
Tarkal.
Ndax dafay yokk fan, dafay leeral dund, te day tax sa wërsëg day ñëw.
Macha allah.
Nga xëy rek xam sa sarax di ko génnee, lu am solo la, lu baax la, te lu wér la itamit ci yokk xewal, ci yokk wërsëg, ci lépp.
Tarkal.
Booy def sarax moom sa mbir day leer.
Mu ngo jërëjëf Serigne Mamoune Thiam ci leeral yooyu nga xam ne indi nga ko ci lépp loo xam ne bokk na ci lii di sarax. Njariñ yi li dëxañoo ci biir bëri na ni nga ko waxee saa su nekk. Acca damay ñëw ci beneen ponk, du ma ne beneen ponk nag ci mbiram sëy laay dugg. Du ma ne sëy li nekk ci biir bëri na, rawante na ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di borom kër mu jafe leen, waaye fakasaalika ñi nga xam ne bëgg nañ soxna mu jafe leen, te duñ ne sëy it xel dina jëm ci maanaam am doom, mais am ñoo xam ne am doom jafe-jafe lay doon ci ñoom, wala suñ ko amee benn yoon sax pour ñu amati ko day doon problème, ak sëy yi nga xam ne dañu gaaw a tas. Waaw.
Waa xam nga nag sëy yëpp nag day fekk Yàlla da ko tudd ci aras. Képp koo xam ne muy góor muy jigéen, bu Yàlla tuddee ne jabar da nga am jabar, wala bu Yàlla tuddee ne da nga am jëkkër, ala kulli haal da nga ko am. Ndax dundu nit ki dafay yaakaar ne Yàlla parfois da koy fàtte. Non non, Yàlla lu jot rek mu def ko. Waaye nag nit ki mun na ñaanlu, mun na sabablu ba li ko Yàlla war a jox mu jox ko. Waaye nag jabar dañ koy tànn gannaaw boo nekkee góor nekk kilifa, booy denc soxna danga ko war a tànn. Que ku jigéen ki itamit buy ut jëkkër daf ko war a tànn. Bu Yàlla dogalee nag ngeen sëy nekk bëgg am jàmm, bëgg seen diggante ngeen am ay doom yu am barke, ay doom yu baax, dafay fekk yéen ñaari way dencante yi ngeen bëggante ba pare yéene wante jàmm, ba pare mu nekk sëy boo xamante ni boo ci defee ñaan Yàlla da koy sàmm ba pare te nit du ci mën dara. Sëy yu bari nga gis parfois muy am jafe-jafe, muy am ay problème, ba léeg-léegi duñu am ay wéeruwaay, duñu am gannaaw pour sàmm seen sëy ba nga xam ne duñ ci am benn jafe-jafe. Des fois da ngay dégg yenn jafe-jafe ci wàllu sëy, nga gis ku góor ki wala ku jigéen ki dem ba mu yàgg nga gis ñuy am ay jafe-jafe, ay coow seen diggante, wala ku góor ki am lu mu war ak digganteem ak jabaram dootu ko def, du xam lan la. Loolu dafay indi ay jafe-jafe yu bari ci ku góor ki, ci ku jigéen ki. Des fois nga dégg koo xam ne da lay expliquer ay problème yu métti yu muy daj ci sëyam, te loolu mu nekk loo xam ne lu métti la, lu doy waar la. Waaye tamit am na ay solution, am na ay ñaan yi nga xamante ne buñ ko defee, su fekkonte ne def-def bu nekkoon sa diggante ak sa borom kër, des fois mun na nekk liggéey, mun na nekk luñ def, mun na nekk itamit mbiru cet. Des fois da ngay gis ñoo xam ne dañuy ànd ak seen jëkkër di vidéo di wane, des fois cet mën na ci nekk. Léeg-léeg tamit góor ñi parfois buñ amee beneen jabar da ngay gis ne dañuy jeng, dañuy faral ñaareel bi, wala ñu beddi aawo bi faral ñaareel bi, wala ñu beddi ñaareel bi faral aawo bi, day am ci ñaar yëpp. Loolu nag am nañ ci ay tegtal yoo xam ne ku mënti doon, bu fekkee sa jëkkër da laa woon gannaaw ci lu mënti doon, moo xam dafa dem bàyyi la, boo ñëwee buñ ci waxtaanee ba ma xool ko xam lan mooy kii bi, danaa la ci taxaw ba sa jëkkër delluwaat. Bu fekkee tamit jabar la bu won gannaaw jëkkëram it tamit noonu, bu ñëwee danañ ko liggéeyal ba nga xam ne danañ amaat jàmm.
Tarkal. Tarkal.
Sëy daal dañ koy ñàkk, dañ koy toppatoo ba nga xam ne kenn du ci mën dara.
Macha allah, jërëjëf sëñ Mamour Thiam ci tontu boobu nga xam ne indi nga ko ci lépp loo xam ne bokk na ci problème yoo xam ne mu ngi ci sëy wala jafe-jafe yu nekk ci sëy ak nan nga mën a def ba am borom kër ak lii di soxna mu yomb la te doo ci am benn gàllankoor. Acca damay ñëw ci këyit. Su ma nee këyit nag li mu ëmb bëri na te yaatu na, waaye li ci ëpp jafe-jafe yi dañuy bëri saa su nekk, dañ koy gis ci nga xam ne ñu ngi dugg fii ci biir réew mi di ci yëngatu pour nañ ko amee, waaye ña nga xam ne ñu nga bitim réew di suñu mbokk moodu moodu yi pour ñu yónnee sax problème lay doon, wala ñu am liggéey ñu bëgg jafe-jafe lay doon. Ñu ñëw ci affaire kayit.
Waa xam nga nag mbiru kayit dafa nekk loo xamante ni am na ay tegtal yoo xam ne ci mbiru kayit, waaye day fekk ki nga xam ne mu ngi ciy dox.
Xam nga koo xam ne yaa ngi ci biti soxla kayit te defoo ci ay yitte, ku la ñaanali doo am kayit.
Day doy waar.
Day fekk nga nekk ci projet boobu di ci yëngatu, ñu mën la cee ñaanal ba mu sotti. Waaye boo ci yëngatuwul moom jaru nga may woo. Damay wax ne képp koo xam ne ñi ma ñaanal ñu am kayit bari nañ, ak ay permis Italie, France, yooyu yëpp bari na ñu ci ñaanal ñoo xamante ni tey ji Yàlla sottal na seen mbir. Ndax loolu dafa am ñaan, dafa am ñaan, dafa am te mooy maye lépp nag. Képp koo xamante ni yaa ngi ñaanlu, jàppal ne mën ngaa am lu ne. Mais képp koo xam ne weddi nga ñaan, wallaay mën ngaa perte lu ne. Te des fois da ngay gis koo xam ne danaan sëriñ yi nga xam ne ñi ngi feeñ ci internet bi, des fois suñu waxee jarul gëm seen wax, da ngay dégg ñu koy wax. Mais nañ bàyyi xel ci sëriñ yi feeñ ci internet bi. Ay boroom xam-xam lañ, ay nit ñu baax lañ. Dañoo jàng, am xam-xam, bokk ci famille bu baax. Tey am na yenn wax yoo xamante ni su ma koy dégg daf may metti, daf may naqari, daf may fekk ci situation yoo xamante ni daf may metti. Waaye nag da ngay xam ne nit kiy wax moom xañ na xamul ki muy wax. Daf ci am ñoo xamante ni nag wax dëgg Yàlla ñoom ñoo tax nit ñi di wax, mais am na ñoo xam ne nit ñi xam nañ leen. Man wàllu ñaan sama métier la, sama liggéey la. Ñi ma ci xam bari nañ. Awma sax parfois di bëgg a feeñ internet, parce que lan mooy def la da ngay nit ñi dañuy yaakaar ne da nga am jot, fekk amoo jot. Yaa ngi ci kurus gi, yaa ngi ci liggéeyu nit ñi, di bindal nit ñi, yaa ngi ci yëpp ak yi nga xamante ni yaa ngi koy seet, doo am jot. Léegi-léegi tamit liggéey bi day bari. Waaye nag nit ñi dañuy bàyyi xel sëriñ yi feeñ ci internet.
Tarkal.
Ay boroom xam-xam lañ.
Am na solo.
Te ñuy bàyyi xel seen wax.
Acca, jërëjëf Serigne Mamour Thiam ci ponk yooyu. Dañuy njëkkanteeg waxtu wi jàll ci yeneen rek. Damay ñëw ci ñett yoo xam ne dama faral di koy boole laaj leen ko. Mu di mbirum ubbeeku ak kaaraange ak lii di bayre. Ñu ñëw ci ñett yooyu ñu ngi ci jëflante.
Waaw, xam nga nit ki mënoo ko jox bayre fekk yaramam mi ngi tilim. Nit ki mënoo ko jox ubbeeku fekk yaramam mi ngi tilim. Nit ki mënoo ko jox kaaraange fekk yaramam mi ngi tilim. Nit ki balaa nga koy taxaw ci wàllu ci ñett yooyu, gannaaw boo ko seetee ba xam gàllankooram lan la. Su fekkee dafa nekk koo xam ne dafay jëflante ak jigéen, wala muy nekk nit koo xam ne day taxawaalu, taxawut fenn, taxawut benn place. Te nit boo ko bëggee dimbale day fekk mu nekk ci yoon di dox, di dox lu koy jëriñ. Kooku bu ñëwee buñ ko xoolee ba xam gàllankooram, mën nañ ko taxaw ci wàllu ubbeeku, wàllu bayre. Te dana am càngat yoo xam ne am naa fi ay càngat yoo xamante ni tey dañ ci ubbi nit, waaye tamit dañ ci raxas yaramu nit.
Tarkal.
Tey nit ki bu tilimoon ba tëju, amul dara, lu mu yaakaar dafay tas, lu mu yootu du ci jot, lu mu foog ne bu subaa bu xëyee bu ko lijjantee am ko, su ko lijjantee du ko am.
Tarkal.
Des fois yaram bi day tëju, day naqari, mënta lijjanti leen. Kooku su ñëwee buñ ko seetee dinaa ko ubbi, dinaa ko jox ay sarax, ay càngat yu muy laal, waaye du jëflanteeg jigéen. Même bu dee xataa jabaram la sax bu mu seq ak moom, su fekkee bëgg na jëriñu. Léegi nag kooku nag bu ñëwee danañ ko taxaw, jox ko càngat lu koy ubbi, jox ko bayre, jox ko kaaraange.
Tarkal.
Te kenn du mën ci moom dara.
Macha Allah.
Te loolu li may wax nii, ñi ma jot a jëflante xam nañ ci dara.
Xam nañ ci dara, mu ngoog. Kon leer na. Acca, fa may jeexale laata ma ñëw ci actualité, mu di ñett yi nga xam ne dama leen di far di boole ba léegi ci feebar laay dugg. Su ma nee feebar nag, li ci ëpp soo waxee ñu ne ci ndaw ñi la, lu toll ci 25 at jàpp 30 at. Mënatuñoo def ci mën naa ne seen néegu sëy sax wala ci jigéen lu toll ak 4 minutes wala 5 minutes. Mu di néew kàttan, di kaaraange. Ak ndoxum siti ak hémorroïde. Ñetti feebar yi.
Waaw, xam nga nag mënoo tudd néew kàttan te yi ko sabab yi waxoo ko. Des fois da ngay gis koo xam ne danga koy jox signe yi mu ne la noo aw ma ko. Ndoxu siti képp ku ko am jàppal ne néew kàttan mën na la sonal. Hémorroïde képp ku ko am jàppal ne néew kàttan mën na la sonal. Léegi-léegi mën nga am hémorroïde mais doo ko xam, day nekk ci biir mais doo ci xam dara. Néew kàttan des fois yi tamit nit ki bu nekkee ndaw di fo lu bari, boobaa kàttanam day néew.
Nu muy gën di nekkee mag, kàttanam day gën di néew. Léegi nag su fekkente ne ki nga xamante ni dafa am problème boobu, dañ koy faj wàllu ndoxu siti, hémorroïde, wàllu néew kàttan. Képp ku kum ci mënti doon bu la dalee, boo ñu wooyee am nañ ci ay garab yoo xam ne su fekkee ñett yi ma la wax, bu fekkee ñaar yi la, ndoxu siti, hémorroïde, moom jàppal ne moom da nga wér.
Tarkalla.
Waaye suñ ko xoolee gis ne dafa am ay mbir yu ci rax, danañ la ci taxawu ci mbir yooyu ba pare soog laa mën a faj. Dinaa la wax li la gàllankoor. Des fois góor ñi dañ leen di takk xale te duñ ko xam.
Hey.
Des fois nga gis góor goo xam ne danaan man su ma demee ci kër ña aawa bi damay doon góor, waaye su ma demee fee damay tayal, du ma mën dara. Des fois léegi-léegi dafay am dañ leen takk xala bu yàggee nag, takk xala bu yàggee pour nit dindi ko dafay jafe. Léegi nag ñu bàyyi xel ci yooyu. Boo demee sentir loolu sa yaram, hôtel ñu xool wax la li ngay def ba mu dañ, nga dindi ko nekk ci jàmm.
Tarkalla. Mu bokk.
Waaye néew kàttan moom képp kum dal moom boo ñëwee danañ la faj ba nga wér.
Jërëjëf. Jërëjëf Serigne Mamour Thiam. Aca fa ñuy jeexale nag xew-xew jamono la, di ma ko waxee saa su nekk, mu di actualité. Ñu dem ci CAN bi nga xam ne fi mu ne nii ñu ngi ci, ñu bëri ñu ngi jongante. Suñu premier match Yàlla defaloon nañu ndam. Tey jii nii fubal nañu ñu ne Guinée, waaye xel yi moom fi mu ne nii mën naa ne dalut, donte dese nañu benn match. Ndax la ñu foogoon ak la ñu yaakaaroon amut. Xel yi fi mu ne nii daluñu. Lan nga ñuy wax ci CAN bi?
Waa xanaa ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm, may jàmm équipe bi, ba li sénégalais yëpp bëgg ñoom ñu defal ko sénégalais. Waaye nag na ñëpp ñaan, parce que tamit bu Sénégal jëlee coupe bi, wax dëgg Yàlla duñu wax ne Sadio Mané moo ko jël, duñu wax ne Kara Mbodj ko jël, duñu wax ñun ñëpp. Dañ naan Sénégal moo ko jël. Su ko defee loolu ndam la pour sénégalais yëpp. Képp koo xam ne Yàlla may na la waxtu wu nekk yaa ju fii, booy xool Sénégal dañuy wax ne 95% yëpp ay jullit lañ. Waxtu wu nekk julli ñëpp danañ, waxtu wu nekk danañ julli seen farata. Képp ku ci julli ñaanalal équipe bi mu jël coupe bi. Tey sénégalais yëpp ku ci nekk tusbaar, fajar, tusbaar, tàkkusaan, timis, gaye, waxtu woo jullee nga ñaanal Sénégal.
Jot na de.
Sénégal xanaa Yàlla nag dëgg-dëgg dina am làmmañ bu mu rus ba mën a nangu ñaan.
Waaw, xanaa.
Ba defee ñun ñëpp ñu bokk àndandoo ñaanal équipe bi. Te képp ñëpp ñi ciy xeex nag ñu bàyyi loolu ba nga xam ne Sénégal réew la boo xamante ni yéen nit ñi dañoo bëgg, dañuy wane ne dañoo bëggante, fekk bëggantewul. Loolu nag fekk mi ngi fi nag duñu am dara. Yooyu nañ ko bàyyi te ñu ànd laabal xol yi, dégg nga, yéene wante jàmm, te ñu moytu yenn xeexante yi. Parce que tamit nit koo gis muy dox rek am na lu ko Yàlla jagleel ba nga xam ne bu ko nit ki laalee rek mën na am gàllankoor. Bu ko defee ñu bàyyi ci xel, ñu ñaanal équipe bi yëpp, ñëpp képp ku nekk Cameroun rek ñu ñaanal la nga fubal ci CAN bi, gagné, jël coupe bi indi ko Sénégal. Loolu lañ bëgg, ñun ñëpp loolu lañ bëgg, te ñu ngi ciy ñaan.
Te jot na aussi.
Waaw, lu jot rek Yàlla def, bu jotee rek Yàlla def.
Dina ko def.
Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may jàmm suur yëpp, te ñi ci feebar Yàlla may leen wér.
Mais am nga ci yaakaar ren 2022 bi ci Sénégal?
Ah, maa ngi ñaan de, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu jàmm, may jour yëpp jàmm, ba ñu fubal, lu Yàlla def ñu gërëm ko, lu Yàlla def rek ñu gërëm ko. Waaye nag na ñëpp ñaan, na ñëpp ñaan, waaw, na ñëpp ñaan.
Ñoo ñëpp ñaan daal.
Bu ñu wax ne rek sëriñ si, te sëriñ si tamit damay dégg parfois liñ leen di wax yëpp ñoom ñoo koy def. Buñ ci xamul dara nañ noppi. Mbir boo ci yëngatuwul, xamoo ci dara, noppi ci, bul ci wax. Boo ci mënta ñaan, noppi ci. Sénégal nag ñu ngi koy ñaanal, sëriñ yëpp nañ ci ñaan. Kuy julli waxtu juróom yi del ñaanal Sénégal, Sénégal jël ko. Loolu lay tëjee.
Tarkal, jërëjëf. Ñu bala nga tàggatoo.
Waa di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaan Mali Yàlla def fa jàmm.
Amiin.
Te li Mali def ñu am courage tamit suñu réew mi tamit ñu mën koo def, parce que tamit Sénégal soxla na indépendance. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu suñu indépendance ñun ñëpp, comme ni koy Mali di xeexee, te jàmm sax ci réew mi. Waaw, ñu ngi gërëm ñëpp, di ñaanal suma wayjur, Yàlla yàggal ko fi, may ko wér. Di ñaanal képp ku ñuy suivre rek, ñu ngi lay ñaanal aajo boo mënti am Yàlla na ko Yàlla faj.
Di ñaanal président Macky Sall, Yàlla may ko jàmm ci moom, njabootam ak gouvernement am yëpp. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.